Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, dañuy bàyyi su nekk, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Tey yemoo ak dimanche 6 août 2023, dimanche Khoudoss, ñu ñëw fi nga xam ne moo di ci toog ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma, fas yéene ñëw rek waxtaan ak suñu mbokku taaliba yi nga xamante ne ni ñu ngi fii ci dal bi, lu jëm ci wàllu restauration bi, maanaam xewal yi nga xamante ne ni dina fi bàyyeekoo. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dañuy dem seeti ki nga xamante ne ni moo di jëwriñ ji ki ñu dénk wàllu waañ bi, ñu sëkk ak moom laaj ak tontu rek, laaj ko naka la xewal yi demee, naka la restauration bi di demee, waaye tamit bu paree fan lay dem. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah di ngeen ci gën a am ay leeral. Ma ànd ci ak sama caméraman bi di Modou Lo, mi ngi noonu macha Allah. Kon xam naa ñu jox leen dig daje ci kanam tuuti incha Allah. Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna si.
Baa ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Serigne Mbacke Lo. Serigne Mbacke Lo.
Serigne Mbacke Lo, mu mel ni yooyu yaa yor lu jëm ci wàllu waañ bi.
Waaw, ñoo ngi ci nekk rek. Comme niñ ko daa defee rek, di ko waaj bu weesoo ñu tàmbale waaj ko jëme waat ko déwén. Yàlla dogal ñu ko doon waaj booba léegi, suñ borom yóbbuñ ci jàmm, ñu agsi ci jàmm, di sàkku lépp luñ ci wut ci ngërëm Yàlla nañ ko defal, waaye Yàlla yàggal fi sëriñ bi. Ah, leneen li des nag muy wàllu liggéey bi ci organisation yi moom ñu ngi ci yaa xool niñ ciy doxee ak foo ci bëggee loo ci laaj boo dana ci tontu incha Allah.
Mën est-ce que mën nañ xam ñaata mën a ren ngeen def par rapport ak daaw?
Waaw, loolu li nga xam ne moom la ñu def moom, liñ la ci mën a xaymaal ci mbay toll na ci 52 fi mu toll nii.
Buñ ko xaymaa ci ren ak daaw, ban moo ëpp mbana?
Waaw, buñ ko dee xëy na dañuy wax ne alhamdulilah, ndax yokkute am na, ndax xëy na daaw mënoon na mat ay 40 nangam, 45 wala yooyu, ren dem nañ ba 50 nangam, bon yokkute am na, bon ñoo ngi sant Yàlla baax a baax. Waaye ci programme yi daal ñu xam ne dafa nekk ay commission donte la ñoo jiite wàllu organisation, waaye nag li des dafa def ay commission.
Commission yan la?
Dafa am commission sociale, am na commission restauration ak ay yooyu yëpp dafa nekk ci biir.
Commission sociale bi ak commission restauration bi, lan mooy seen liggéey?
Maam commission sociale bi dafay nekk ci biir ngir di saytu doomu aadama yi ak lépp loo xam ne teraanga la yu ñu war a jot, ñu fexe ba ñoom ñu jot ci. Waaye nag restauration ñoom ñooy nekk ci biir waañ wi, lépp loo xam ne lu ñu war a togg la wala lu ñu war a saytu ba mu tege ci yoon, ñoom ñoo koy def.
Lu waral, est-ce que mën nañ xam lu waral ren ngeen yokk mën yi, nit ñi ñoo yokk wala?
Waaw, nit ñi nag macha Allah, wax dëgg Yàlla yokk nañ bu baax a baax. Boo xoolee nit ñi moom at mu jot day gën di yokk, day gën di yokk, ndax lii day liggéey boo xam ne day liggéey bu am solo, ndax bis bi yaakaar naa ne bisu jullit yëpp laay wax ne la, ndax Serigne Touba dafa wax ne bis moo ko gënal ci bisam. Kon loolu bu dikkee dama yaakaar kanam la jëm waan du jëm ginnaaw.
Bu ñu paree ci togg yi, fan lañ koy yóbbu?
Togg yi bu ñu paree ñu ngi koy yóbbu kër sëñ Amadou Mokhtar, xalifa Darou Khoudoss, moom lañ koy jébal. 3 fan la ñu togg, bu nee suba la bis bi ak bu subaa buñ màggalee ba.
Loolu it nu muy demee?
Loolu yëpp maam ci demee gi ci.
Waaw, ni ngeen koy yóbboo, ndax dafa am ñoo xamante ne ñoom lañ koy sas ñu yóbbu ko.
Non, buñ koy yóbbu dañ koy yanu. Pili de ay 100 bool la ñuy tibb wala yu mel noonu, yanu ko boole ko kum njàng ba àgg, toog ci kanamu sëriñ bi jébbal ko ko, bu noppi mu joxewaat ndigal ñu séddalewaat ko ci kër yi soog a ñëw taalaat reer yi.
Lan ngay wax ci màggalu Daaru Xuddoos bi ren?
Waaw, sant Yàlla rek, te wax dëgg Yàlla xam ne am nañ ci lu kawee njort, ndax seet na bañ ci jotee di ko liggéey ba léegi de am ci ndigal, maam day yokkuwaat mos ta wàññi ko, kon ñoo ngi ciy sant bu baax daal.
Cheikh Modou Moustapha bi ale wa
Xaar daal ñoo nekk fii, jigéen ñi fas yéene àndandoo di liggéeyal sëriñ bi, tàmbalee ci ndigal yem ci ndigal rek, di ñaanal sunu sang bi Cheikh Moustapha mu yàgg fi loolu te wér. At mu jot daal nii lañ koy defee rek, àndandoo lépp loo xam ne digal nuñ ne ko def dañ koy def ba def ko ni nga xam ne dana kawe njort. Jigéen ñi nag moom maa leen jiite, waaye ñoo ma man fuuf, ñu am pësteef rek ñoo fi daje, nekkuñ ci dara li bëgg-bëgg sëriñ bi rek, loolu rek ci lañ nekk, taxaw fas yéene taxaw ci màggal gi di ko def ni ko sëñ bi bëggee. At mu jot rek nii lañ koy àndandoo, am pësteef lool. Ñoom ñooy ne ci fan yi màggal yëpp ñoo fiy nekk, waaj meeg yëpp jigéen ñi doon lañ koy defee. Lu ñu war a def rek toog def ko, buñ noppee jël la ca des def ko, buñ noppee yanu añu yóbbu ko kër sëñ ba, buñ dikkee taal reer yi, bu noppee yóbbu kër sëñ ba. Ñëpp ay organisateur lañ moom, ndax bu xasee ba dara moom ay organisateur lañu doon. Bu fekkee nag moom day xew-xew ci biir rek moom benn organisation la am, waaye fii ne moom ñëpp ay organisateur lañ, ndax ñëpp ñoo bokk ne ci liggéey bi rek.
Seex Modou Moustapha bi ale wa azabi rajo mina ale ya doxole qadam sese sata. Modou Moustapha bi ale Seex Modou Moustapha bi ale wa azabi rajo mina ale doxole qadam sese Modou Moustapha bi ale la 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 Wa udune wa alime la ilaha illa la la ilaha Mbakke sari an ila Tuuba. Wa udune wa alime la ilaha illa la la ilaha Mbakke sari an ila Tuuba. La ilaha illa la la ilaha illa Mbakke sari an ila Tuuba. La
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.